Taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne nii yéen a ngi ñuy seetaan ci sunu chaîne bii di As-Samadiyya TV, di télévision boo xam ne dara taxu koo jóg lu dul liggéeyal lislaam fii ci ëttub Cheikhul Khadim, waaye itam nag yaatal ay bànqaasam fépp ci biir réew mi ak ci biti réew mi, ci këri diine yëpp, bàyyiwul fenn. Tey jii nag mu ñëwati ci beneen ëtt bu am solo boo xam ne moo di ëttub Soxna Jaara Buso, waajuru Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu, fii ci Poroxaan. Su ko defee kon niñ leen ko baaxee woon doon loolu leen ko waxee rek, liggéey bi noonu rek lay demee saa su nekk. Lépp loo xam ne ni soxna si liggéey na ko ci barab bii ak liggéey bi li muy gàtt gàtt gàtt, Yàlla barkeel na ko barkeel goo xam ne tey àgg na fépp tey ci àdduna bi. Ñu ñëw fi tey nag fas yéene tàmbalee feeñal lenn ci liggéey bi, waaye itam dooree fi sunu émission bi nga xam ne ñu ngi ko tuddee Fàttaliku Démb. Fàttaliku Démb li ko tax a jóg mooy mag ñi nga xam ne jaaroon nañ fi démb doon liggéeyal lislaam, ak mag ñi nga xam ne jaaroon nañ fi démb doon liggéeyal àdduna, muy liggéeyal réew mi. Ku mel ni Maba Jaxu Ba, nitu diine la woon, nitu taalibe la woon, nitu lislaam la woon, waaye liggéeyal na réew mi. Ku mel ni Lat Joor, buur la woon boo xam ne ni gis nañ lim dox ci diggam ak tubaab bi ngir réew mi, ak ñeneen ñu dul ñooñu nga xam ne ni taxawal nañ réew mi foo xamante ne tey bu réew mi amee ndam wala mu am indépendance bi mu am, liggéey boobu moo ko waral. Waaye rawatina sunu jàmbaar ji Cheikhul Khadim radiallahu taala anhu, nga xam ne moom itam li ñuy wax ne lu jib njaaga te moom mooy njaag. Kon Soxna Jaara mi nga xam ne tey mooy waajuram fii ci Poroxaan, fii lañ ñëw tey ngir fas yéene ànd ak yéen ci sunu émission bi nga xam ne ni moom la ñuy tuddee Fàttaliku Démb. Su ko defee kon jaar nañ ci ay barab yu bari, tey jii ñu ngi ñëw yegsiwaat fii nga xam ne ni mooy teenu Soxna Jaara, fekk fi sunu góoru Baay Faal goo xam ne nii moom itam boo ko ne jàkk rek xam ne ab Baay Faal la, taalibe Sëñ Seex Ndigal. Sëñ Daam, ñu ngi lay nuyu baax di la siyaare, bëgg la laaj rek nan nga gisee liggéeyu Soxna Jaara bi, rawatina fii ci Poroxaan, ndax boo ñëwee fii ci teen bi li nga fiy gis ci xeeti biron ak li nga fiy gis ci xeeti jumtuwaay, ay siwo, ay paan, te lépp ay ndox lay def di delluwaat ci biir réew mi wala ci biir àdduna bi. Loolu lan nga ñu ci mën a jàngal, muy tegtal yoo xam ne nii dafa mel ni barkeel bi sama borom barkeel liggéeyu Soxna Jaara moo demee noonu, ndax Soxna Jaara fi yàggut fi, daanaka at ak lu teg rek wala 2 at la fi teg, ndax 1865 la fi ñëw, 1866 la wàcc liggéey. Kon dafa mel ni daanaka defu fi diir bu yàgg, waaye gis nga ni Yàlla barkeelee liggéey bi fépp fu mu jaaroon def fi jeexital rek. Tey suñ borom jeexit jooju mu ngi koy barkeel, nit ñi dafa dem di dund. Kon lan nga ñu mën a dimbalee rek ci teen bi ci ay baat yu gàtt, incha Allah, sëñ Daam?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yaa ngi laaj laaj bu am solo, ndaxte ñun Poroxaan, wax dëgg Yàlla, ni jamono yi ñu fiy ñëw booba ñu ngi ànd ak sëñ Moussa Bassirou 2001, boobu ñoo yore liggéey bi kër Soxna Astou Boury, di jóge Daaru Minam di fi def 15 fan di baas baas yi. Addinay dox di dox di dox dox ba Yàlla dogal liggéey bi di soppeeku. Ñu dem ba Yàlla dogal ñu ñëw nekk fii teen bi di fi sàkku ay xéewal di ko yóbbuwaat ci dëkk ba. Diirub ñuy nekk fi nekk ba léegi nii jamono di dox ba Yàlla dogal li commencé fee ci buntu kër Sëñ Muntaxa ba egsi ci teen bi, képp ku fiy jaay, Yàlla daa dogal dañ fee formé ab daayira tuddee ko Xidmatul Xadim, liggéeykat Sëñ Tuubaa yi. Sëñ Muntaxa moo ñu ko formel, man mi maay seen njiit. Waaye ñu xool ne liggéey Soxna Jaara kat ci diirub 30 at ci la liggéey li mu liggéey, am li mu am. Ba démb rek maa ngi ci waxtaan ak sëñ Fallou Ndiaye mii, maanaam soxna yi de war nañoo xoolaat ci Soxna Jaara bu baax a baax, ndaxte jigéen la joo xamante nii pastéefam ak takkoom ak dëggoom ak sellalam moo ko may li mu am. Kon rawatina nag képp koo xam ne yaa ngi jóg ñëw fii di fi liggéey, war ngaa bàyyi xel maanaam barab bi, xool sab nekkin, xool say jëf, ndaxte kat jëf joo xam ne loo ci jëf dañ la koy fay. Na nga jéem a góorgóorlu ba looy jëf na nga ko ful, bu dee lu baax na nga ko ful, bu dee ab safaan it na nga ko daw sa kem lay kattan. Ñun nag ay Baay Faal lañ, amuñu lu may sëriñ bi, bëgguñu it lu may sëriñ bi, sëñ bi rek a ñu ñor. Ñu fas yéene jël sunu ñaq di ko liggéeyal Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Da ñaan nag Sëñ Muntaxa mii Yàlla yàggal ko fi te wéral ko. Te nag Sëñ Muntaxa kat sagub murid yi la, sagub lislaam ñëpp la. Sëñ Muntaxa Yàlla na ko Yàlla yàggal ci suñ kanam te wéral ay cëram ci barke Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall. Jërëjëf sëñ bi.
Waaw, mu mel ni gis nañ fii ci taabal ji xeeti garab yoo xam ne nii mën nañ ko tuddee garab yi cosaan, muy garab yi nga xam ne ni sun maam yi moom lañ doon fajoo, mu nekk fi ba tey di jëriñ ci fànn yëpp. Boo ñu tuddoon indil ay leeral, day mel ni gis naa fi xasum dànq, moom lu ko tax a jóg dëgg-dëgg? Ndoxu siti moom lay faj. Waaw, moom moo nekk nii.
Waaw, bii xasum lan la?
Boobu xasu wen la.
Wen mu ngoog. Wàllu dog-dog, wàllu tooy, xeet yu demee noonu, daan nañ ko booleeg looro. Mu ngoog lii.
Kooku rëb rëb la.
Rëb rëb. Day wàcce suukar ci jabet. Aha, kon moom ak xànc la nii. Mu ngoog, waaw. Bii senjeng lay nuru. Dànq.
Moom ndoxu siti lay faj.
Waaw, kon dànq bi lii xas mi la. Bii reen bi dañuy ànd ñoom ñaar wala? Waaw.
Dañ koy jaxase ak bee ñuy wax feex.
Feex, waaw, mooy bii. Wax nga dëgg.
Maa ngi daan ko yetu dëmm.
Yatu dëmm, waaw, wax nga dëgg, waaw. Moom itam garab gu am solo la.
Boobu mooy senjeng.
Bii mooy senjeng, waaw. Bii itam lu ko tax a jóg dëgg-dëgg, daa mel ni siiw na ci Jaane biir, ay saan ak xeet yu demee noonu.
ay jaane biir.
Mu ngoog ci dox, mu ngoog yu sew yi.
Boobu reenu ngeer la.
Reenu ngeer, macha Allah, moom itam am na solo lool. Lii xob yi la moom itam, xobi ngeer yi, waaw. Lii am sexaw la nuru. Mu ngoog, waaw. Bii Dem bukki, waaw.
Boobu déemu bukki.
Mu ngoog. Kon macha Allah, gis nañ taabal ji li nga xam ne moo ci nekk. Boo xoolee lim tënk fii nii lépp, lii rek la suñ maam yi doon jëfandikoo. Mu nekkoon garab yi efficace yoo xam ne nii amul effet secondaire, te boo ko jëlee niñ la ko waxee, macha Allah, Yàlla defal la tawfeex ci sa jàngoro, macha Allah. Kon siwo itam dafa mel ni ci bagage yi la bokk, teen bee ko tax a jóg, incha Allahu taala. Kon sant nañ bu baax a baax sëñ Daam, ñu jox la kon nga tàggatoo, ñu delluwaat, dañ nañ fi dellusiwaat beneen yoon bu gën a yaatu, incha Allah. Kon lan ngay tàggatoo ak yan jafe-jafe nga jàpp ne am ngeen ko ci liggéey bi fii ngeen nekk ci barab bi?
Waaw, fii de wax dëgg Yàlla ni ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Ca bu njëkk nag amoon nañ fi ay jafe-jafe, ndax bi ñuy commencé door bas mi yore teen bi, wax dëgg Yàlla nii commencé woon naa indi ay ñun ay jaxasoo tuuti rek, waaye bëriwut. Waaye bañ dee ba tegu ci yoon it, bañ dee si Cheikh Abdou Latif mu xamal nañu maam comme liggéeykat Sëñ Tuubaa ngeen, da ngeen nekk foofu dafa daan seen doole tey liggéeyal Soxna Jaara, ne leen bàyyi ci barab bi ngeen ne dafa yaxantu. Looloo waral suñu daayira bi ñu gën koo fonk.
Ah, kon yéen ab daayira ngeen fi mu ne? Ñi fi ab daayira lañ. Waaw, dañuy cotiser di teg.
Carte Maam Jaara yaa ngi nii, maanaam man maa koy dagg nii, maanaam di ko jox soxna yi pour ñu koy liggéeyal Soxna Jaara. Bu noppee nag alxames bi nga maanaam war a ñoo moo war a màggale nii, ñu dem jébbal ko Sëñ Muntaxa, waaw.
Kon yéen daa mel ni ay liggéeykat yi Soxna Jaara ngeen ba tey, ndax yemu leen ci njaay mi rek. Nii la defe naa, waaw. Kon daa mel ni yéen yemu leen ci njaay mi rek, waaye yéen a ngi génnee ci seen poos di dugal ci addiyey sëriñ bi, macha Allah. Loolu am na solo loolu. Sëñ jaaykatu lem, xam naa dinaa ñëw ci yow itam. Daa mel ni waaw, mu ngoog, waaye kilifa gu ubbi na buntu bi. Mel na ni yéen itam yéen a ngi ci mbirum lem mi, waaye lépp itam day ajuwaat ci barkeb soxna si rek, ndax boo xoolee ni liggéey bi demee tey, barke bi soxna si barkeel moo ko waral. Lu fi waay indi rek, lu fi waay indi rek te di ko jaay, gannaaw amal na doomu aadama njariñ rek, nit ñi danañ ko jariñoo. Waaye lem moom itam dafa nekk garab goo xamante ne nii maanaam mag ñëpp d'accord nañ ne mën na saafara bépp jàngoro. Yonent bi salaam digg na ci tam ay njëriñ yu baree baree bari. Ba ñu doon dimbali di ñu indil ay kàddu yu gàtt ci sa taxawaay fii, rawatina liggéey bi ngay liggéey muy lem, lan nga ñu ciy indil ci As-Samadiyya TV?
Waaw, xanaa sant Yàlla rek, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Xaadimu Rasuul. Waaw, ñun lem ji lañ fi andi tey. Man damaa dikk sax fekk fi ñoo xam ne dañ ko fi daan andi. Man ci ñi mujj ñëw laa fi laa bokk, waaye nag diiru ba ma fi dalee ñëw ba léegi mosuma fi andi lu jeexu. Lu ma fi andi incha Allahu day jeex. Mboolem mbokki taalibe yi fi nekk itam di ci yëngatu, mboolem mbokki taalibe yi fi nekk itam di ci yëngatu, ñoom it loolu lañ wax. Nee nañ tubaarkàlla, luñ fi andi incha Allah dañ koy jaay.
Lem bi fan lay jógee?
Lem bi mu ngi jóge ba Jawbe.
Jawbe.
Waaw, am na yu jógee Casamance, am na yu jógee Guinée. Yooyu yëpp dafay jóge di ñëw ba fii. Waaw, ñu jànkoonteeg coono yu metti, waaye nag duñ ko rëccu, ndax luñ fi liggéey day barkeel.
Coono yi lan lay doon ci indi bi, transport?
Ci indi bi, transport bi, waaw. Transport Waaw, am nañu ci andi lu bari, waaye man nag lu néew laa ci andi.
bi ngeen ci indi day bari daal.
Daanaka ay 6 bidon 20 litres moom laa fi andi.
20 litres bi yéen bu ngeen ko doon jënd ci xayma ñaata lay war a toll?
Waaw, ñu ngi koy jëndee nag lu seer. Boo demee ba jaww bi moom mu ngi ko fay jëndee lu mat 40 000 wala 45 000.
40 000 ba 45 000.
Waaw, léegi nag boo ko dikkee fi da nga koy détaillé. La cay topp nag moom ci sunub liggéey lay doon, day doon loo xam ne si daal day barkeel. Waaw, lu mu tuut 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 day barkeel. Waaw, ak lii itam tulukuna la moom, tulukuna la.
Waaw, tulukuna bokkul ak lem.
Tulukuna bokkut ak lem. Foofu lay jóge, waaw. Waaw, mooy weex gi faj ay biir buy métti. Waaw, ay yaram buy metteeg loolu yëpp da koy faj. Waaw, Sénégal.
Ni lem safe suukar ni la wexee.
Ni la wexee, waaw.
Loolu dañ ma koy wax toujours.
Mu ngoog, waaw.
Waaw.
Kii lem la moom.
Lem la, waaw.
Boo xool day mel dañoo xaw a nuroo lool.
Dañoo xaw a nuroo, waaw.
Waaye lu lem saf suukar rek, kii weex na ko.
Weex na ko, waaw. Waaw. Loolu la, waaye garab gu baax la nag.
Kii xayma bi fu mu toll moom, bu dee butéelu lem bi?
Butéelu lem bi 40 lay jar.
40, waaw.
Waaw, butéelu tulukuna bi.
Tulukuna bi.
Moom 100 lay jar. 100 lay jar. Waaw.
Yii bu dee yii mën na 1 litre.
Waaw, 1 litre la. Waaw, ñu ngi koy jaayee 4000.
4000.
Waaw, moom lañ koy jaayee.
Bu dee demi bi xanaa 2000 kon lay war a jar.
Demi bi dina nekk 2000, waaw.
2000, waaw, waaw.
Moom lay nekk.
Mu ngoog. Yii di jar 200.
Yii di jar 200. Butéel yooyu 1000 francs lay jar. Waaw.
Kon daa mel ni yéen ni ngeen di liggéeyee, kenn ku ne fu poosam toll rek.
Waaw.
Mën na am Tàmbale ci 40 dërëm.
Mën na am ci butéel bi. Waaw.
200.
Waaw.
2000, 4000.
Ba ci 4000, waaw.
Ba ku bëgg a ramasse sax, ba ku neexee ramasse.
Ramasse, waaw.
Macha Allah.
Waaw, maanaam di nga fi gis sax ku ñëw bàyyi lem ju bëri këram.
Waaw.
Waaye bu dikkee fii day jël ci lem ji yóbbuwaale.
Lem ji muy jëlee ci Soxna si.
Waaw, du bokk ak lem jooju.
Day barkeel.
Waaw, day barkeel. Ñoom Dañ naa da ngay gis ku ne la am naa lem ju bëri, waaye fii dinaa fi jënd lem ndax barke Maam Jaara.
soxna si. Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah.
Loolu moom da ciy am. Kon nag loolu lépp ak sant Yàlla la. Ak sant Yàlla la, te xam ne soxna si liggéey na liggéey boo xam ne si dootul fay ci àdduna. Dootul fay ci àdduna. Ñun ñu fi nekk ñëpp xam nañ loolu. Waaw. Liggéey bu barkeel.
Am ngeen fi daayira boo xam ne
Am nañ fi daayira, waaw, mooy bi la sëñ bi doon wax nii léegi. Waaw, daayira Maam Jaara bi.
Daayira Maam Jaara Maanaam mboolem ñi nekk fii ñëpp Daayira bi lañ bokk.
waaw. ci daayira bi lañ bokk. Waaw.
Ñu jaaykatu biron yeeg, jaaykatu lem yeeg, Ñëpp rek fa.
ñëpp ci lañ bokk. Waaw. Ñu ngi waajal ab siyaara sax ci fan yi, incha Allah.
Balaa ñuy màggal.
Balaa ñuy màggal.
Ci Sëriñ Muntaxa Mbàkke.
Ci Sëriñ Muntaxa. Yóbbu àddiya ji.
Macha Allah.
Baax na, jërëjëf.
Yéen yemu leen rek ci jaay def seen poche.
Déedéet.
Waaye nag yéen a ngi jaay di génne ci li ngeen di jaay, di ko def ci keesu Sëriñ Tuubaa gi ci Poroxaan.
Waaw.
Di ko jàppale sëriñ bi ci liggéey bi.
Waaw, loolu noonu lañ koy defee.
Loolu dana barkeel lool.
Baax na, jërëjëf waay.
Jërëjëf. Tur bi fàttali ñu ko.
Fallou Ndiaye laa tudd.
Sëñ Fallou Ndiaye, jërëjëf. Macha Allah. Kon mbokk yi ñu